Jéego bu mu doxaat.
Ah, bind bi kay des, wax wi kay boobu administration kay foo dugg wolof la ñuy wax.
Waaw, ci
Waaw, mbind mi kay moo des, te loolu am na, defe naa ne am na jéego bu rëy boo xam ne ci la ñu war a taxaw téye ko. Mooy li am Assemblée nationale. Nga xam ne tey làkk wu la neex nga wax, ñu tekki la ko ci nopp. Bu la neexee nga wax pël, ñu tekkil ko ki dégg wolof. Maanaam foofa la ñu war a dem. Li ci des mooy danoo war a fexe ba xale bu ci ne bala muy àgg CE1. Te defe naa ne am na benn programme bu nekk ci ministère de l'Éducation nationale bu tudd NITE. Muy la nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation. Programme boobu la ko njëkk a yitteel tey loolu la. Tey jii formé nañ jàngalekat yi ba ñi ngi jàngale ci école yi ñu ne. Ñi ngi sax xale yi ay téere yoo xam ne ci seen làkk yi ñu nàmp la. Donc loolu nag 10 at yi ñu jëm, loolu moo war a doon liggéey bi, dem ba pharmacie boo dugg da nga fekk ñu bindal la garab gi ci tubaab. Bindal la ko ci arab, bindal la ko ci làkk yi nga xam ne moo gën a yaatu ca gox booba. Bu dee Fuuta pulaar lay doon, bu dee Casamance mandeng lay doon, wala mu dee joola, wala mu doon balant, wala mu doon. Donc liggéey boobu nag liggéeyu ñun ñëpp ñu ànd la, ñu juboo. Waaye fii ak ñii ngi naan kenn du fi wax wolof, ñi naan kenn du fi wax pël, ñi naan kenn du fi wax séeréer, dafay gàtt. Wax bi moom wolof moom ñëpp wolof la ñuy wax. Bitig boo dugg, borom bitig ba doo ko laaj ban waaso la nekk, da nga naan ko ñaata. Taxi boo arrêté, wolof nga koy wax. Defe naa ne loolu nag mooy liggéey bi nga xam ne mbind mi daal ci lañ war a gën a góorgóorlu, fexe ba xale bi bala muy am 15 ans mu mën a bind làkk bi nga xam ne moom la naan.
Ba ñu mën a moytu. Booy ñu dem gàlle naa naani caayin.
Waaw, loolu phrase internationale la. Booy kaa ñu dem gàlle naani caayin. Fuuta nga yaa ngi commencé Angleterre, jaar Fuuta dem Chine.
Maanaam ci benn phrase yow def nga ci langue yu bëri.
Waaw, booy anglais la. Nga dem Angleterre. Ñu dem wolof la. Nga dem diggante Bawol ak gàlle pël la.
Pël la.
Waaw, naani wolof la. Caayin xaw ma chinois la, xaw ma taïwanais la. Donc yooyu yëpp nag, bon, société bi ñu nekk ni dafay am diglossie. Maanaam da ngay wax di jëfandikoo, oustaz yoon la yenn saa yi mu nekk ci waxtaan woo xam ne waati arab yi ñoom ñooy ëpp yu wolof yi ñuy wax. Loola ci liggéey bi la. Waaye nag damay wax ne man dama am na ko ma sa wax ne ma lu tax boo génnee rek wolof ngay wax, ma ne ko man damaa musta gis menuisier bu wàcc rek dem di seeti coroom yor ab si.
Wala marteau.
Wala mécanicien bu wàcc rek xëy suba yor clé à molette.
Déedéet.
Déedéet. Kon nag làkk bi ngay liggéeyee, boo génnee fa ngay jàngalee, da nga ko faa war a teg.
Dëgg la.
Nag làkk bi nga xam ne moom nga yëg nag.
Moom la ñëpp dégg.
Waaw.
Alors bu ñu desee ci li nga xamante ne moom moo di éducation, maanaam njàng mi, ñu des ci loolu, ndax gis nañ ni li nga xamante ni moom moo di langue nationale yi bëgg nañ koo teel a dugal ci suñu njaboot gi, ñu daal di koy jëmme, maanaam ñu jàngal leen ko, ndax aussi loolu yi tamit mënuñoo may li nga xamante ni loolu la ñuy xaar boobu ba léegi, maanaam développement. Est-ce que du loolu rek moo ñu mën a dimbali pour que développement bi ñuy wax ci réew mi ñu mën koo am?
Loolu bu ñu ko defee du ñu développé.
Langue nationale yi.
Non, loolu kay dañuy naaw. Développé. Dañuy romb développé kay, waxatuma ko moom. Laa ilaha illallah. Yow gone gu juddu benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Loolu lay wàññee juróom ak benn, six mooy unité. Mu am juróom-ñaari at, nga dem ne ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ba 17 lay dégg 10. Nga yàq structure mentale am yëpp. Mathématique.
Compliqué.
Gis nga bu nu gisuma menn réew moo xam ne àgg na fenn fi ci am koom te làkku jàmbur la jëfandikoo ngir àgg ci am. Xëy na am na, man gisuma ko. Xëy na am na. Li ma gëm man, li ma gëm ba gëm ko mooy bu nu góorgóorloo ba sunu doom yi, bu nu toogee, baykat bi, jigéen ji, bu nu duggee, bu nu wax luwaawu réew mi, lu nu ko ci wax mu dégg ko ci làkk wi nga xam ne moom la nàmp, ñëpp danañ yeewu. Tey da ngay dem banque, bu fekkente ne mënoo bind tubaab, boo yoroon ay milliards sax, yow mi yor milliards yi, sa milliards yi da lay jëmmal, waaye boo jëfandikoo banque bi ci contrat yi rek da ngay tuuti. Loolu nag bu dañee rek, nit ñi dañuy am fit. Te fit woowu mooy làkk wi moom ngay defee journal, moom la la médecin bi lay faj, moom la lay wax. Te médecin bi lay faj bu lay wax làkk wi, waxoon naa ko ci benn conférence moo doon defal waa hôpital principal fii ci benn hôtel, seen journée médicale yi, ma ne leen ki nga xam ne déggut tubaab, nga ñëw nga consulter ko ci tubaab, yow consulter nga ko ci tubaab ba pare, benn nga mal feebar yi ko dal ci feebar bépp ci tubaab nga ko waxee, moom xamu ci benn benn baat, waaye moom mi ngi dégg rek lu mu dégg rek, xaw ma lan ganglion, xaw ma thyroïde, xam nga thymus, Muy dégg rek baat yi, xamu ko. Jekk ba caag rek nga bind ordonnance. Moom xamul li ngay wax. Lu ordonnance ba gën a gudd, day def ne feebar bi noonu la ñàngee.
Dëgg la de.
Kooku day tiit. Loolu moo tax muy seeti maaman bi.
Yaa ngi yokk feebaram.
Da ngay yokk feebaram, ndax ordonnance ba xamul luñ ci bind. Garab gi ni mu koy jëlee xamu ko. Loolu moo tax pharmacien Sénégal yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen sargal. Pharmacien Sénégal yi ñoo indi mbind mu bees moo xam ne dañ lay rëddal doom yi. Ñaar suba, ñaar ngoon. Xam nga lu tax ñu koy def? Danoo sonn ci wax ma nu ma koy naanee.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu fekkonte ne nag nit ñi garab yi la ca ne mën nañ koo kii, mais nit ki dana xam ne garab gi bis bi jeex na, bis bi jeexut. Loolu nag laa gëm ne li ma ko waxee ci médecine, noonu la valable ci science, noonu la valable ci domaine yëpp. Bis bu nu demee ba nga xam ne njëlbeen gépp ci làkki réew mi la, waxuma la développement, waaye surdéveloppement la ñuy am. Surdéveloppement la ñuy am, te loolu man moom laa gëm, man moom laa gëm, ci loolu laay dox. Loolu laa gëm, ci loolu laay dox.
Te loolu dina mën a defar xale yi, parce que ci loolu noonu mooy tax ñu xam déjà li ñu moom. Yaa ngi ko wax sànq, mooy ci wàllum loi beeg ak li nga xamante ni moom moo di suñu constitution. Bu fekkee wax nañ ko ci langue buñ ko déggee, dinañ xam ni lii mooy seen àq, lii mooy seen yelleef, et que dina defaraat li nga xamante ni moom moo di valeur yi ñuy xaar te ñu jàpp ni instant bi dañ ko perdre quand même.
Waaw, xam nga da nga daan dem Assemblée nationale, bala ngay àgg sax ci xale yi, da ngay dem Assemblée nationale, day fa am benn année ñu toog di constater ni ñoom ñu ngi xuloo ci loi yi rek. Waaye article yi bu ñu koy wax sax, da ngay xam ne kii xamut li muy wax.
Comprendre ko.
Benn bis ñu waxtaan ci ak Moundiaye Cissé, mu amoon ci projet bu am doole. Jox ñu ko, ñu ànd liggéey ak direction de l'alphabétisation. Boobu je pense que benn soxna bu tuddoon Ndeye Ndam Diouf moo fa nekk, moo ko yoroon. Ñu waxtaan, ñu ne naka la ñuy traduire règlement intérieur Assemblée nationale ci wolof, jëm ko sotti ci yeneen làkk yi, ngir kenn ku ne man koo am. Mais dafa am lu muy soppi. Kon nag xale bi su fekkente ne xam na nu mu tuddati, bu garabu buy. Mu ne guy, mu xam ko. Mu ñëw, maître bi bind ci tableau bi: dëkk bi am na ay garabi guy. Xale bi xam na li ñuy wax.
Xam na ko.
Waaye xale bi xam na garabu guy. Mais dafa ñëw, ñu bind « il y a des baobabs dans le village ». Xale bi musta dégg baobab.
Xamul luy baobab.
Léegi nga ne ko où est l'arbre dans la phrase? Xale bi déjà moom phrase bi la am problème. Léegi xale bi nga ne ko tu ne sais rien. Moom compétence su xam guy boobu mu amoon ci làkkam, yow da nga ko koy dindil ci tubaab. Léegi moom mu jàpp ne dafa incompétent, fekk am na compétence su xam garab gi, waaye amul compétence su, maanaam amul xaral ak wax ko ci làkk wii mu nootagut. Kon loola ngay teggil gone gi ba fu mu waroon a def école primaire 6 ans, 3 at la fay def.
Dëgg la.
Du fa yàgg.
3 at la fay def laa la wax, dem yoonam.
Du fa yàgg.
Li nga ko war a jàngal ci 6 at, 3 at, parce que temps ba muy nekk di jàng I O A E I O A E, ndax xam nga tëppa na ma tootoo tàppaate, li ma naan tootoo tàppaate, xeex ci récréation rek. Waaw, tootoo tàppaate rek la ñuy jàngal, dóorante ci récréation rek. Mais bu fekkoonte ne xale bi dafa ñëw rek, ñu bindal ko ne ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñett, xale bi xam na ko. Nga ne ko deux fois deux, xale bi taxaw di la xool, deux fois la am problème ak deux. Égal, xamul luy égal.
Déedéet.
Day am jafe-jafe. Waaye xale bi ñëw toog, nga ne ko ñaar, boo jëlaatee ñaar teg ci, ñaata la?
Ah, danaan la ñeent, da koy xam, day yomb si moom.
Loolu nag moo lay may xale bu am 13 ans dem def bac. Ngeen dégg naan France am na xale bu am 12 ans am bac. Waaye da ko jàng ci làkku ndey.
Làkk mu gaaw.
Développement bi.
Te ñun nag fii, ku fi dem ba CM2, nga am certificat arabe, mbaa nga am certificat kii ci français, dañ laa war a woo def la chevalier dans l'ordre national du mérite.
Dëgg la, jàmbaar nga.
Ndax yow waroo admis, da ngaa war a dof. Fii ku fi dugg CP ba CM2 da ngaa war a dof. Normalement sa cerveau bi dafa war a jaxasoo. Mais ñun suñ Non, fii ku passé CP1 génie nga.
Waxatuma la nga àgg ba bac.
Ku passé CP1 rek dem CP2 te dofoo rek, yow xamal ne génie nga.
Professeur, lan mooy ceddo?
Waaw, ceddo de moom, ni ma déggee ñu koy wax naan mooy koo xam ne day naan sàngaraak day bon ak day lii, dañ ko àtte ci benn jamono. Mais boo koy gëstu dëgg, dañ lay wax ne la ñoom ñii maamam yi, xeex yu métti yi ñu doon xeex ak bambara yi, gaa yi am taxawaay yu am jëmm yi. Ceddo, borom taxawaay yaa nga ne. Waaye bu fekkente ne da ngaa jël rek ci ay valeur, nga xool, nga jàng société bi, nga gëstu ko. Maa ngi lay delloo ci ñaari téere. Benn bi Bassirou Dieng moo ko bind, ndéem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Beneen bi professeur Mame Moussé moo ko bind ci histoire Kajoor.
Da ngay dégg ne tey bu ñuy wax rek ci ay jikko, ki ñu jàpp ne mooy ceddo, bu ko àtte ci lislaam, bu ko àtte ci sa diine, ndax ki nga xam ne lislaam ñëwagul ci moom.
Ñëwagul woon.
Xamagul lislaam.
Waaw, absolument.
La muy def mënoo ko àtte ci tey lislaam yi tey yow.
Lislaam sax du ko attan si loolu.
Mënoo ko àtte parce que kooku booba lislaam ñëwagul. Waaye la ngay xool mooy ginnaaw diine jëm gëmoon moom. Ba lislaam ñëwee mu bàyyi ko ñëw dugg. Ndax moom jikko yam amoon, du fen, du sàcc, du wor, du jëw, du daw ci xare, day tabe, day maye, du tooñ. Ndax loola lislaam da ko dàq?
Déedéet.
Jikko yooyu.
Dàqu ko.
Kooku mooy ceddo. Koo dégg mu fëgg dëggam ne la ceddo laa, ngoon ñu wane ko ci télé ne agresseur la, du ceddo, waxu dëgg. Déedéet. Gis nga ñi gënoon a baax ci ceddo gi, buñ tuubee ñooy gën ci diine ji. Te boo demee xare, ñu dem ci jiyaat, ñoom kenn du leen ëpp lu ñu rey.
Kenn du leen si mën.
Déedéet. Léegi nag koo fekk nag mu ne ca la ko neex, di fo, di njaalo, di caaxaan, naan ceddo la. Moom de xëy na ceddo la, waaye ñun du ceddo bi ñu xam ne.
Bu ma desandee ci cadre boobu noonu, muy ci wàllum nit ki. Dañuy dégg wax waaso, maanaam ay tëgg ak géwal ak géer ak ku ci nekk di bàkku ci li nga doon. Loolu nan lañ mën a def ba li nga xamante ni mooy waxu waaso mu mën a dañ ci suñu réew ba pare dafa, parce que dañu gis ni dafay jaxase, maanaam au lieu que mu rassembler, dafay jaxase, et que ku ci nekk naan du ma nekk kii, du ma nekk parce que du sama nawle. Déjà le mot nawle ñu bëgg koo dugal ci suñu biir.
Waaw, loolu moom du fi dañ te Yàlla bu mu fi jóg. Yooyu ñu tëddee tëgg ak géer ak yooyu, Yàlla bu mu fi jóg. Yàq gi ñu ci dugal muy yàq, Yàlla na fi jóg.
Waaw.
Ndax loola ci lañ tëgg kal ba yow tey tëgg bi mën a gis pël bi. Def ko doomu bàjjen ba ñuy tuddante ay doom nekki mbokk. Loola ci lañ fexe ba joolaa bi ak séeréer bi xeex ba ca Casamance.
Waaw.
Looloo tax dañu loola bu fi dañee. Am na loo xam ne bu fi dañee lam àndal day dañ. Te lam àndal bu dañee la dal ci yenn réew yi ñuy reyante ko xeetante jaas yi dafay am.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko xam ca njëlbéen ga. Séddale ab liggéey la, bokkut ak li Indien yi tuddee casque. Séddale ab liggéey la. Nit nag bu gëstuwul cosaanam, bu ko récupéré, da cay def loo xam ne kenn sant ko ko. Kenn sant ko ko. Xam nga tey da ngay dégg ku nekk menuisier métallique ngay gis di liggéey ci weñ de. Di bëgg a takk jabar, ñu ne ko bul dem takk tëgg, ndax tëgg ñi ci weñ ñi la ñuy liggéey. Moom menuisier métallique la de.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moom ci lu muy liggéey?
Mi ngi ci weñ.
Waaw, baax na. Nga gis koo xam ne moom daa yor usine am bu moderne di jaayi daal, defari daal, bëgg a takk, ñu ne ko bul takk wuude, wuude lu.